وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax ci koor gi, di ñaan Yàlla mu nangul ñu, nangul leen, di dellusiwaat ci jataayu koor ci téere bi nga xam ne mooy Ighathatul Lahfaan ba Imaam Ibn al-Qayyim rahimahullah. Góor gi rahimahullah, ci suñu tomb tay bi, li muy wax moom mooy ne doomu aadama wala boog bépp mbindeef boo xam ne dafay dund ci kaw suuf soxla na ñaari mbir. Benn mbir bi nga xamante ni soxla na ko moom mooy li nga xamante ni mooy dund, dund goo xamante ni dund gu mat la gu muy dund, ñu tuddee alxayaa bi nga xam ne mooy def ci moom ak nit, wala boog def ci moom ak nite, mooy nit gi, nit ki nga xamante ni moom la Yàlla yëkkati teral ko, mooy être boobu nga xamante ni Yàlla daf koo yëkkati. Wala qad karramna bani aadama jooju Yàlla wax, mooy dund googu nga xam ne mooy tax nit jëriñoo ay cëram, muy faculté yu ko Yàlla jox, mu indaale ko ci kaw suuf. Mu nekk loo xamante ni bu fekkente ni jaar na ci yoon wi mu war a jaar, bu fekkente ni mucc na ayib, nekkul ne am na ay mbir yoo xamante ni bi ñoom ñoo ko yàq, bloqué ko ba nit ki jëriñoowu ko, dina mën a alimenté wu ci leer gi nga xam ne moo jóge ci asamaan, bu ko defee tegu ci njub bi nga xam ne moom la Yàlla bëgg mu tegu ci. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala waxoon ne: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la taalamuuna shay'an wa jaala lakum alsam'a wal absaara wal afidata laallakum tashkurun. Suñu Borom moom moo leen indi ci kaw suuf, xamoo leen dara, indaale woo leen connaissance, mais mu jox leen faculté, ay mën-mën ak ay appareils yoo xam ne bu ngeen ko jëfandikoo dëgg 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 di ngeen mën a tegu ci njub. Te loolu moom mooy seeni nopp, seeni gët ak li nga xamante ni mooy seen xol. Yàlla jox leen ko, te xol bi mooy xel mi nga xam ne moom la nit ki di jëfandikoo ci xam-xam ak ci ngëm ak ci li ci ajoog ci yooyu, loolu la ñu tuddee xol. Loolu moom moo taxoon ba mu la waxee ne la wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, daf ne inna sam'a wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Bi mu la waxee ne la waroo topp loo xam ne amaloo ko xam-xam, daf la wax ne la ñetti mbir a ngi ni yum la jox yoo xam ne ëllëg dina la ko laaj. Mooy kon jox na la ay appareil, ñetti appareil yooyu ñu waxoon léegi moom la la jox, ne la jël ko nga jariñoo ko. Bu fekkente ni nag nit ki jël na yooyu mu yàq ko ba dëgg jëm ca war a dégg ci lim ko war a jëfandikoo, jëfandikootu ko ci dëgg ja, ci lu xam lu baax, njariñ, ràññet la yoon wu baax ak yoon wu bon ak yu mel noonu, bu boobaa sànk na dundam, sànk na dundam, donte jëmm jëng fi, mais mel na ni dund newatul ci moom. Kon loolu moom moo tax ngay gis Yàlla subhanahu wa taala di xamal ñu mel noonu ne daanaka dañu faatu, dunduñu. Voilà, ki nga xamante ne bi moom moo jariñoo dëgg-dëgg yooyu, moom la mooy ki Yàlla jox dund. Moo tax mu ne aw man kaana maytan fa ahyaynaahu. Ndax gisuloo ki nga xam ne dafa faatu woon? Faatu woon mooy jariñoowul woon dëgg-dëgg dundam gi ko Yàlla jox. Ndax appareil bu nekk li nga xam ne mooy objectif am rek mooy tax mu am njariñ, maanaam liñ koy jariñ, utilité am rek, ci loolu lañ koy évaluer. Bu fekkente ni ñi ngi toog nii di wax, caméra bi nga xamante ni moom mooy filmer, filmeetul, li muy tekki mooy defatul liggéeyam, tuddatul caméra, amatul njariñ. Rafetaayam ak loo ci mën a wax ci li nekk ci appareil bi dootul amati njariñ du moment où appareil la boo xam dañ ko defaroon, concevoir ko juste pour filmer. Loolu moo doon jubluwaay bi. Bu demee ba jubluwaay boobu nga xam ne moo taxoon ñu defar ko, ki koy ut tamit ut ko, bu demee ba jubluwaay boobu defatu ko, kon nekkam ak ñàkk a nekkam daanaka ñoo yem, amatul njariñ. Doomu aadama tamit, dund gi la Yàlla jox, jox la cër yooyu, dafa am lu tax. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Daf la ko jox ngir nga taxaw ci jaamu sa borom, nekkal ko jaam, taxaw ci lu baax. Loolu moo tax Yàlla jox la ko. Bu fekkee yooyu jëmaleetoo ko ci loolu, nekkam ak ñàkk a nekkam ñoo yem. Kon bu boobaa mën nañoo tuddee kooku ku faatu, ku dee. Beneen mbir bi mu soxla moom mooy an nuur, muy leer. Bu ñu mottalee aaya bi, aw man kaana maytan fa axyaynaahu wa jaalna lahu nuran yamshi bihi fi nnaas. Yàlla jox ko leer. Leer googu mooy li nga xam ne mooy alimenter appareil yooyu pour mu fonctionner. Mais fokk mu nekk ne appareil yi nekk na loo xamante ne bi lu baax la, lu mucc ayib la, loo xam ne mi ngi fonctionner, amul benn dysfonctionnement. Bu ko defee, boo ci branché li nga xamante ne bi moom mooy énergie boobu jóge ci asamaan di leerug Yàlla subhanahu wa taala, loolu daal di koy taal, Bu ko defee nit ki daal di gis njub, tegu ci yoon wi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala bëgg ci moom mu tegu ci. Kon foofu da ngay gis ne ñaari mbir yooyu suñu borom subhanahu wa taala boole na ko ci aaya boobu, wax ne dund gi nga xam ne moom la jox nit ki, nga xam ne ci la ko gënalee, wa laqad xalaqna al insana fi ahsani taqwim thumma radadnaahu asfala safilin illa alladina amanu wa amilu salihat. Muy yëkkati googu nga xam ne ci la Yàlla yëkkatee jaam bi, gënale ko. Loolu noonu nekk ci moom, bu ko defee dundam nekk dund goo xam dund gu mat la, di dund nit gi nga xam ni mooy nite ci boppam. Ndax wa illaa nit ki bu fekkee loolu dañ ne ci moom, ak mbàyyi ma moo fiy des. Voilà, mooy côté sauvage bi, côté animal bi rek moom moo fiy des. Nit ki topp ay instinct am dugg ci loolu, comme tey ni nga xam ne noonu la ko seytaane tasaaree ci jamono, moom ak gaam yi koy wootele. Suñu borom bëggul ci ñun loolu. Li mu bëgg ci ñun mooy ñu yar nite googu, bu ko defee nekk ay nit, muy nit bi nga xam ni moom la Yàlla tànn fal ko ci kaw suuf, mu nekk xalifatullahi fil ard. Xalifatullahi fil ard mooy ki Yàlla élire ci kaw suuf, du ki wutu Yàlla ci kaw suuf, mais mooy ki Yàlla fal ci kaw suuf. Nisba bi muy askanale xilaafa gi Yàlla, nekkul ne Yàlla la ñuy wuutu, mais Yàlla moom moo ñu fal. Ci loolu lañ koy askanale suñu borom subhanahu wa taala, ndax Yàlla kenn du ko wuutu ci dara. Moom mooy ki nga xamante ni mooy commandé lépp, moom mooy ki taxawul boppam fépp ak lépp subhanahu wa taala, kenn mënu koo ñàkk fenn wala ci lenn subhanahu wa taala. Beneen mbir bi ci des moom mooy xam-xam bi nga xamante ni mooy xam-xam bi leer jóge ci asamaan. Loolu mooy ñëw niital nit ki, bu ko defee mu tegu ci yoonu borom bi subhanahu wa taala. Xam-xam boobu bu ko nit ki amul ci réer la jëm, ndax yoon wi nga xamante ni bi moom la Yàlla xàll muy siraatul mustaqim dafa nekk loo xam ne yoon wu jub la, yoon wu leer la wu Yàlla wax ne wa anna hada siraati mustaqiman fattabicuhu wala tattabicu subula fa tafarraqa bikum an sabili. Muy yoon wi nga xamante ni yoon wu jub la wu ñu suñu borom toppaloo, mais li ko wër lépp séq ko kaw suuf yépp seytaane da koo miine. Te loolu mooy wala tattabiu subula, mooy dafa miine kaw suuf yépp. Fépp foo teg sa tànk fudul ci siraatul mustaqim rek teg nga ko ci as subul, mooy ci yoonu seytaane yi, ci ñall yi. Ba tax na kon pour nit ki mën a def am discernement, def distinction pour mën a xam, xàmmee, ràññetle fi mu war a teg tànkam, faw leer googu niital ko. Bu ko defee mu daal di am liñ tuddee istiqaama, am li nga xamante ne mooy njub. Loolu la góor gi rahimahullah wax, moom alimaam Ibn al Qayyim rahimahullah wax ne doomu aadama bu nekk soxla na ñaari mbir yooyu, mooy fal xayaatu wan nuur maddatul xayri kullihi. Loolu la wax. Qaala allahu taala: aw man kaana maytan fa axyaynaahu wa jacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi zulumaati laysa bi xaarijin minha. Mu ne fa jamaca bayna al aslayni alxayaati wan nuur, fa bilxayaati takunu quwwatuhu wa samcuhu wa basaruhu wa xayaauhu ila axiri ma qaala rahimahullah. Kon loolu lañ doon jël tey comme bind ci téere boobu, mu nekk ñaari mbir yoo xam ne yu jara taxaw seetlu, bàyyi ci xel la. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullah.
وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.